Salaamaaleykum. Xibaar yi, li ci gën a fës ci Sénégal bokk na ci mbiru Ousmane Sonko. Njiital Pastef nag am na tey ba 17h ngir mën a interjeter appel. Ñi xam ne lu ni mel moom moo di suñu naataangoo yi ca RFM, ca xibaar yi ñu rek daal di jibal. Loolee nag, ngir Ousmane Sonko mën koo def, il faut mu constitué wu comme prisonnier ngir mën a daal di dugal appel bu ni mel. Waaye loolu yi ba nëgëni si Ousmane Sonko nangu ko rek daal di def. Te bu ñuy xool sax nag appel bi, ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr itam dugal na appelam ngir rek mën a daal di contesté li ngay jëm ci àtte ba. Waaye itam bu ñuy daal di wéyal ba tey ci mbiru Ousmane Sonko, kii di Cheikh Yérim Seck, démb ca Faram Facce la ñu ko invité, mu daal di ca yey yàbbi. Moom nee na si fekkee dañ ci war a daal di faat lu toll ci 90% des Sénégalais ngir topp loi bi, moom jàpp na ni dañ koo war a def fukk, maanaam 10% ya ca des daal di wéyal seen dund, ndax jàpp na ni loi rek lañ ca war a topp ngir jeexal ak dossier bu ni mel, ndax at bëri na ci askan wi ñu mu daal di yàq seen àddina. Loolee ma ngi ko xam ne ni ki démb ci invitation ba ñu ko defal ci RFM, ci TFM. Wéyal xibaar yi ba tey ak li nga xamee ni moom moo di sortie bi ñuy xaar ci premier ministre bi Amadou Ba, ministre de la Justice, ak bii di ki jiite force armée ak kii di ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome. Ci 16h tey dinañ def jano ak askan wi ca primature. Loolu nag ñu jot ni daañu waxtaanee manifestation yi ci jot a xew ak lañ ca jot a daal di am comme information, ndax waxoon nañu itam daan ci ubbi ay enquête ngir mën a situer les responsabilités. Jooju lay jamono nag, président de la République Macky Sall moom quitté na réew mi, maanaam jël na vol daal di wutali foofa ca Kiev ak ca Saint-Pétersbourg, dem nag ci ab mission boo xamante ni moom la def ci ab kon médiation bu ñu daal di wëyal diggante Ukraine ak ñii di waa Russie. Loolu nag ñu ngi ko fas yéenee daal di tàmbali diggante 16 ak 17 juin. Délégation africaine bi nag ñoom dinañ daal di jóg itam bokkee ci waa Congo Brazzaville, Égypte, Sénégal, Afrique du Sud ak bu Ouganda ak Zambie. Bokk nañ ci ñi nga xamante liggéey boobu war nañ ci soobu. Mbokk yi, bokk na ci li gën a fës tey ci xibaar yi fii ci Sénégal.